Ak jàpp di masaaloos bi Seydina Limaamul Mahdi yi woote fii ci jamono, gisuñu téere ba ko bu ko indi. Téere yi ko indi woon sax dañ ko sib. Waaye tey fiqu sunna dëggal na ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci xadis: "Inna ummati yaatuna yowma alxiyaamati xorran muhajjalina min athari alwudu'i, man istataa minkum an yuutila urratahu falyafalhu." Moom Seydina Limaamu, ba muy jàngale loolu, amul benn téere bu ko saxal. Ba mu koy jàngale sax, ña fa nekkoon di borom xam-xam, bu fekkoon dafay uddi jubóog ñoom, du indi innovation boo xam ne dafay waral ñu weddi ko.
Barakallah.
Waaye moom dafa ñëw saxal loolu. Ndax lan? Jële ko ci boromam, boromam jox ko ko, ñu dem ba jamono ay téeméeri at, bataaxal yi jóge penku, comme na ma ko waxee, ñëw dëggal ko.
Dëggal wax jooju.
Damay yër bés rek ba gis fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàppale wis ci njàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la boo jàppee ba pare, nga jël ndox wis sa yére. Nee na kooku raful xadas la. Nee na bu fekkoon ni sobe taxoon na ci sa yére te yëguloo ko, nee na ndox moomu nga ca wis, nee na dafay dindi sobe ba. Nga xam seen Limaamu yow jàngal na la ne la boo jàppee ba pare, jëlal ndox, wax bismillahi rahmaani rahim, ëf ci wis say yére ñetti yoon. Waaw, loolu oustaz Pape, ba ko Seydina Limaamul Mahdi di jàngalee, réew mi fii li fi siiwoon, siiw Afrique sowu jant yëpp, moo nekkoon maanaam mazhabu imam Malik. Te gisuñu ci benn téere mazhabu imam Malik bu jàngale loolu.
Barakallah.
Téere yi nga xam ne mooy téere wu mazhabu imam Malik sax, ci masaloos dañ ko siboon. Waaye Seydina Limaamul Mahdi ba mu ñëwee daf ko jàngale, ndeket Yonent sallallahu alayhi wasallam saxal na ko démb.
Saxal na ko démb.
Imam Malik nag, fu mu ko sibee, daf ko teg ci maandute, ndax dafa gisul ci xadis fu ko Yonent bi wax. Waaye Shafii yi nga xam ni taalibeem la, ba mu ñëwee gis na xadis ba, dëggal na ko, donte dafa jànge ci Ci imam Malik.
Imam Malik.
Kon nga gis ne te Seydina Limaamu ba muy jàngale loolu, ay téere Shafii yi ñëwuñ fi, fiqu sunna it boobu yegg seeguñu fi.
Barakallah.
Moo tax moom dafa daan wax ne moom Seydina Limaamu, bu bataaxal yi jógee penku, dina nu ma dëggal. Waaye lii gën a firndeel it ne Seydina Limaamu Yàllaa ko yónni, mais bu mu ñëwee, na mu songe zakat ak na mu doxale zakat ak na mu jàngale zakat. Oustaz Pape, xoolal tey si tey, dañuy wax ne àdduna ñi fi gën a ndóol mooy jullit ñi. Booy xool ci àdduna, ñi fi gën a ndóol mooy jullit ñi, te zakat ñëwoon ngir solutionner ak ndóol. Waaw, kon war nañu xool ñun ne kon est-ce que zakat naka islam jàngale woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi koy jëfe noonam déet? Seydina Limaamul Mahdi rek ngay ñëw ci ëttam. Yoof, Kàmbareen, Yëmbal, dëkk yi mu sanc, ña nga xam ne ñu ngi dunde ay jàngaleem, doo fa gis ku yalwaan.
Barakallah.
Chérif Adama, ba mu juddoo ba tey musuma gis ya laayeen boo xamante ni ngaddu na boolam di yalwaan.
Barakallah.
Ngaddu na këll di yalwaan.
Ndax
Kon loolu dafay firnde ne moom Seydina Limaamul Mahdi, na mu jàngalee zakat noonu, moom mooy solutionné.